Rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot nañu ak seeg yéen kon ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, ubbiteg première session chambre criminelle bu Ndar, 20 affaire ay dossier kon danañu ko ca attewaat. Président cour d'appel sàkku ca dossier ya ñu jàpp ca mbiri yamba ñu delloo leen ca correctionnel ngir mën a kon woyofal liggéey bi ci chambre criminelle yi, ñu jublu ci yeneen xeet yi atte. Àdduna it ci li nga xamante ni moom moo di peine de mort bi, ku faat ñu faat la. Nee na bàyyi na yëf yi kon ci loxo yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo di député yi. Chauffeur ba faat Fatou Makhtar Ndiaye, procureur ne kon awwe na, xamle na ni moom moo jëf jëf ji. Coowal peine de mort boobee nag dellusiwaat, gis-gis yi wuute kon ca boobee ponk. Ñu am ci gan ci biir xibaar yi, danañu ci dalal Mame Makhtar Gueye, kon président ONG Jamra, mu daal di joxe xalaatam ci li nga xamante ni moom moo mujj xew ci yëf yi. Ca kanam tuuti kon lay doon, gis ngeen ko, moom Mame Makhtar Gueye mooy doon ganu xibaaru digg bëccëg bi. Danañ dellusiwaat it ci màggaluk Touba, cérémonie officielle bi démb la woon. Dellusiwaat ci li nga xamante ni nag moom moo di kaddu ya ñu fa jibal, la ko dalee ci ki yor kaddu ko xalif bi ba ci kon yeneen kër yi, kon kilifa diine yi foofee ca la ñuy sàkku ci gouvernement bi ni ñu war a jàppale ndaw ñi, waaye it tàppe xol yi mu doon benn. Loole lépp kon nañu ci dellusiwaat ci biir xibaar yi. Waxit ci lu jëm ci mbindu mi ngir jot ci carte d'identité yu CEDEAO, jàpp nañu ni ca préfecture bu Ziguinchor benn bureau boobee moom moo fa ubbi, ba tax na nag fees dell lay def. Ñu jàpp ni mbir moomee du jëm kër, faawit ñu xoolaat yeneen i pexe ngir askan wi jot ci seeni këyit. Daan dal na ci kaw arbitre ghanéen ba daan kon arbitré ca diggante Sénégal ak Afrique du Sud, 3 weer yoo xamante ni kon CAF jël na ko, nee na suspendre na ko boobee diir. Loolee nag tax ñenn ñi kon rafetlu ko, demee fédération sénégalaise bu football, waaye nee nañ nañu gën a xuus fexe ba mu leeral moom boobee arbitre ghanéen lu waral mu jëf jëfam jojee. Ponk yaa nga kon nis tuut ñu yaatal ko. Dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Première session chambre criminelle d'appel bu Ndar kon daan nay tàmbali ab liggéeyam, 20 affaire danañu ko fa teewaat gannaaw ba ca yoon njëkkee wax la mu ca dogal. Ñoo ñëwaate, danañu xoolaat kon seeni dossier. Président cour d'appel boobee di Seyni Bodian moom nag foofee la yëkkati ay kaddu, sàkku ci yenn dossier yi soxal mbirum Sinébar, rawatina ñooñu ñu jàpp ci wàllug yamba, ñu jël dossier yooyee nag di ko yóbbu ca kon correctionnel. Dana tax liggéey bi gën a yomb, waaye it te yi gën a gaaw, rawatina ci ñenn ñi ñuy toppee yenn mbir yi. Wax na fa it ci lu jëm ci peine de mort, ku faat ñu faat la. Nee na delloo na mbir yi ci loxoy député yi, ñoom ñi toogal askan wi, nañu ca wax seen xalaat. Ousseynou Diop.
Chambre criminelle d'appel yi ubbil nañ ko ci diwaanu Ndar Géej, 20 ci ay mbir nag war nañ ko daal di càmbaraat. Fii nag président bi la muy ñaawlu bokk na ci lu jëm ci wàllu mbirum chanvre indien yu bari yi nga xamante ni dañ koy nemmeeku ci chambre criminelle yi. Mu jàpp ni loolee war na mën a dem ci tribunal correctionnel.
Huit affaires ñoo concerné trafic de chanvre indien. Ça alourdit le rôle des chambres criminelles. Et aujourd'hui, on gagnerait à ce que affaire de chanvre indien yooyu ñu mën ko juger si yeneen bërëb bu ñu doon juger les vols simples ou les, disons, les ay abus de confiance, escroquerie, maanaam tribunal de grande instance comme audience ordinaire.
Sénégal jamono jile lu ci bare ñu koy nemmeeku ñi nga xamante ni dañ leen di faat. Ñoom magistrat yi nag ni ñoom pare nañu, la ci des mooy peuple bi la mu bëgg rek ñu ànd ci.
Ñun duñu wax ndax dañuy def peine de mort wala duñu ko def, parce que ñun dañu appliquer loi bi. Mais dafa am bërëb boo xam ne ñoom ñooy décider ndax peine de mort war nañu war a wala ñëw. Loolu peuple la, peuple bi mooy décider, te peuple bi am na ñu ko représenté, mooy député yi. Ñoom bu ñu yaakaar ni peine de mort war nañ ko indiwaat, dañ ko indi. Ñun nag, le moment venu, bu fekkee jaar nañu appliquer ko, nañ ko appliquer.
Fii ci chambre criminelle d'appel bi ñu amal ci diwaan Ndar Géej, 20 ci ay mbir ñu koy càmbar, juróom-ñett ya nekk lu jëm ci wàllug lii di chanvre indien, juróom-ñett ya ca des di nit ñoo xamante ni dañ leen topp ci ay wàllu faat nit, ñeent ya ca des jëm ci wàllu sàcc wala boog song boo xamante ni ay groupe ñoo ko def.
Ki moom la ñu njoxtoon ne moo jël bakkanuk Fatoumata Makhtar Ndiaye, cinquième vice-présidente Conseil économique social, ci anam yu doy waar yooyee. Procureur génn na indi ci ay leeral, nee na chauffeur ba nangu na, awwe na kon ni moom moo jëf jëf joojee. Ba tax na moom procureur nee na lu ca war kon yoon dana ko def, wéyal liggéey boobu. Mu ca doon jàkkaarloo ak waaye taskatu xibaar yi, nettali di Saprera.
L'enquête bi police ubbi woon yemb na. Samba Sow nangu na ne moo faat bakkanu kii di Fatoumata Makhtar Ndiaye ak paaka ba mu gànnaayoo woon. Procureur de la République moo xamle lu ni mel. Serigne Bassirou Gueye wax ne kii def ñaawteef li dinañu ko jébbal parquet laata muy taxaw ci kanamu juge d'instruction bi.
Ba mu fa demee, def nañ ñoom li ñu war a def. Enquête bi, Yàlla defal leen sutura ci seen xareñ ak ci seen inspiration. Enquête bi avancé bu gaaw, macha Allah. Ki nga xam ne moom la ñu jàppoon ni xëy na moo def mbir mi, déglu nañ ko. Moom ci boppam nga xam ne moo doon chauffeur bi doon dawalal soxna soosu, ne nangu na ni moo ko rey. Wax na aussi lu tax mu rey ko. Dinañ ko indi fii ci parquet bi. Suñ ko indee, dinaa ko jébal juge d'instruction. Dinaa ko wax mu topp ko pour li ñuy wax assassinat, maanaam rey nit te tey ko te laloon ay pexe avant ngay def loolu.
Laaj bi sampu mooy lu tax chauffeuru responsable APR Pikine bi def jëf ju ni mel. Donte nangu si sore, procureur de la République jàpp na ne mbiru xaalis daf cee laxasu.
Moom bu wax ci wolof dañuy lu tax mu ñu rey ko. Ma ne jamono ji ñu toll nii mënaguma ni nangam moo tax, ndax dossier bi dañ ko jox juge d'instruction. Waaye dafa ci li ñu jotoo njort, dafa mel ni mbiru xaalis la, waaye loolu mënuma ci sori. Juge d'instruction bi dina ci wax. Bu fekkente ne am na ñeen ñu ci am beneen xam-xam, xëy na loolu juge d'instruction bi dina ko leeral.
Procureur de la République di dalal xelu askan wi ak bokk ñi nga xam ne dañ leen faat jamono ji. Ñaawteef yu ni mel, yoon dina ci teg ay daan yu méttee métti.
Kilifay réew mi, muy ci magistrature, muy ci tribunal, muy ci lu dul tribunal, kilifa yépp yi fi nekk, maa ngi leen xamal ni takku nañ bu dëgër ngir jëf ju mel nii. Ku ko fi def, dañ la daan daan yoo xam ne nii kenn du ko fàtte, kenn du ko laam-laamee. Ndax Sénégal dañ koo xam ci muy dëkk bu dal, dëkk bu teey, te loolu kilifa yi itam ñi ngi leen di xamal, te ñi ngi koy xamal ñi nga xam ne mooy famille yu ñu am problème, ni leen du ñu dellu ginnaaw, du ñu yox yoxi pour que lu mel noonu fu ñu toll di ko daan.
Bu weesoo affaire Fatoumata Makhtar Ndiaye, Serigne Bassirou Gueye yokk si ne ci bépp procédure bu aju ci crime yi ñu fi nemmeeku jamono ji, yoon moo ngi koy wëyal. Nguur gi dafa taxaw temm ngir dakkal ñaawteef yu ni mel.
Ngërëm ko bu baax di sa Prera la ñu ci àndaloon ci jàkkaarloo procureur boobee. Kon Serigne Bassirou Gueye doon indi ay leeral ci Samba Sow la mu nangu ni moom moo faat Fatoumata Makhtar Ndiaye. Wax nañ leen ci ndorteelu xibaar yi, am nañu ci gànna Mame Matar Gueye, vice président ONG Jamra. Ma lay nuyu di la ziar, monsieur Gueye.
Ñu ngi lay fay nuyoo, soxna Ngoné.
Ñoo seetaanandoo léegi procureur ci loolee nga xamante ni kon wax na ko, yoon du yox yoxi, du dellu ginnaaw. Kon xel yi mën naa dal, ndax xel dal na.
Waaw, xam nga Yàlla dafa dogal ñun doomu aadama xam suñu matadi, moo tax Yàlla sàkkuñu rek abandonné ñu sur terre. Daf ñu booleeg ay awliyaaw ak ay anbiya yi, jox leen ay jàngale, jox leen ay téere yu tedd. Diine boo dem nag, muy Injiil bi yonent Yàlla Insa, Tawret bi yonent Yàlla Musa ak Alquranul Karim, fësal nañ ci ay yooni yoon fonk bi Yàlla fonk bakkenu doomu aadama. Ba looloo waral ci suñu diine ñun, parce que nous sommes 95% de musulmans, donc majoritaire, Yàlla ñetti xeetu faat doomu aadama la tëral, te bu ci nekk ak attem. Bu njëkk bi mooy xatlul xamdi, mooy rey bu ànd ak teyeef, te tubaab di ko wax homicide volontaire avec préméditation. Ñaareel ba di rey bu niroog teyeef waaye du teyeef, ñu di ko wax coup et blessure volontaire ayant entraîné la mort sans intention de la donner. Bi mujj nag mooy homicide involontaire, maanaam reyu njuumte. Ñaar yu mujj yi nag, suñu borom ci mbaaxam ak yërmandeem, atte yi mu ci jox, nee na ñooñu dañ leen war a teg diya, maanaam tubaab di ko wax le prix du sang, ñu war ko ndàmpe njabootu ki loru. Ba noppi itam Yàlla teg na ci seen kaw li ñuy wax kafaara, donc war nañu woor 2 weer yu toftaloo ngir bàkkaaru rey boobu te teyuñu ko mën leen teggeeku. Mais ci catégorie bu njëkk bi nag, suñu borom dafa wane fermeté, maanaam rey bu ànd ak teyef. Nee na kooku dañ ko war a teg la loi du talion, maanaam la mu def ñu teg ko ko. Te dànkaafu na sax Njabootu ki loru neen la même boo leen ko jéggalee, ndax l'islam prévoir na loolu. Ndax wax naa sànq prix du sang, nee na du tere sama mer du tàggoog moom mukk ba abadan. Ñu ne ko waaw, kon kooku nu mu mën a def ba mucc? Mu ne nu mën def de mucc mooy ngeen teg ko la loi du talion. Bu ko defee, balaa moo génn àdduna, bàkkaar bi mën ko teggee ko. Kon loolu ma la expliqué noonu yëpp dafay firndaal ni suñu borom, lu jiitu même l'islam di ñëw, am na yu mu bëggoon a corriger dans la société humaine. Ndax bari woon na lu jiitu diine di ñëw, nga dem ci benn tribu ñu faat fa nit, beneen tribu bi fàq ñëw def fayunto bu metti, mu jur des dizaines de morts. Yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem daal di wàcce la loi du talion pour que sanction bi ñu yemale ko cote ci ki def jëye ji. Moo tax suñu borom wax ci suratul Baqara ne boo leen bëggee am société bu équilibrée, société bu am jàmm, boo xam ne du ami fayuntoo, na ngeen appliquer la loi du talion.
Kon jàpp nga ni Mame Matar, ak fi yëf yi toll ci wàllu insécurité, wàllu xeetu faat bakkan yi nit ñi jël, jot na kon ca loolee suñ borom waxoon ñu delluwaat ci ngir indi ak dal.
Ñu dellu ci, parce que li mag ñu baax ñi di wax rek, boo demee di xaabaabal ba yàgg xamatoo foo jëm, nga dellu fa nga jóge woon. Kon il faut que ñu dellu ci li suñu borom wax. Alors loolu waral nag ñun Jamra bind nañu bataaxal président de la République pour am ñaari xalaat yu ñu bëgg partager ak moom. Mooy ni muy defee conseil présidentiel sur l'agriculture, sur les investissements, baax na, mais fii dëkk bi toll ci insécurité, nga xam ne xel yi dalatul, ndax bu njëkk ba dañu laan fekk ci mbedd mi rek foqati sa porte-monnaie, bàyyi la ak sa bakken. Léegi dañuy fab sa alal rey la, yematuñu di la rey ci mbedd, mais dañ lay fekk sa biir kër.
Duma la ne la lu waral ba ñeneen ñi di yor yoroo.
Léegi dañ lay fekk sa biir kër, comme li dal ndaw si ndeysaan Fatoumata, yàlla na ko yàlla xare àjjana, fekk ci biir këram rey ko. Comme que egg na foofu, jot na président def conseil présidentiel spécial ci loolu. Toftal ci nag li yenn réew yi def barka démb États-Unis, mu di organiser référendum, laaj Sénégalais yi seen xalaat, te li Sénégalais yi wax na ci ànd ak ñoom, te gàcce amu ci, dara amu ci. Ndax réew buy dox, di nga dox ba yàgg fakastalu, wala nga dox ba yàgg gis ne du noonu, nga daal di dellu ginnaaw. Moo dal barka démb ñetti état États-Unis, ndax at yi passé organisation des droits de l'homme yi dañu defoon pression ci ñoom ba ñu abolir la peine de mort. Waaye coow li bari, criminalité bi yokku, jóg nañu ñoom def référendum boo xam ne dañ ko couplé woon ak présidentielle bi passé, ba rétablir nañ la peine de mort. Mu di Californie, Oklahoma ak Nebraska. Nebraska moom am nañ score 61 % ba peine de mort dellu si waat na.
Dinañ ci dellu si waat, Mame Matar, ndax am na ñeneen ñoo xamante ni jox nañ ci seen xalaat. Abbé Simon Diouf, moom curé la bu paroisse Notre-Dame des Anges bu Wakam, jàpp na ni moom it suñ borom fonk na fonk goo xamante ni bakkanu doomu aadama ba moom kese kon la moo am sañ-sañu jël ko saa su ko soobee, waaye du mindeef moo xamante ni war ngaa mën a taxaw kon faat sa morom. Ba tax na jàpp na ni wax jëf yi wax nañu ko xoolaat. Ñu teewlu kon kaddu yam ci yëkkati ci micro Alassane Ba.
Koy ñaawloo ba fu mu mun a yem, di masawu njabootu ki ñu rey. Li ma ci gën a metti mooy dafa am waxtu boo xam ne jullitu murid yëpp ñu ngi woon Touba di ñaan yàlla. Fekkee ñun catholique yi, waa diocèse de Dakar, ñu dem Popenguine ñaan yàlla, fal ay labbe, ñaan yàlla mu musal ñu ci li bon ci atum yërmande biile. Lii ñëw tegu si, dañ ko mun a ñaawlu rek. Lii jëm ci peine de mort nag, ah, ñi ko war a dogal dinañ ko dogal, waaye da leen woor na ma bakken kenn amul sañ-sañ dindi ko. Nit moomeelu yàlla la, bakken yàlla moo ko moom. Képp ku def ñaawte, rey nit, def nga bakkaar bu rëy. Mais est-ce que ni nga def bakkaar moo tax ñu war laa rey? Déedéet. Yàlla borom yërmande la, te ñun bu ñu doxalee yërmande, defe naa ñaawte foofu dootuñu am mukk.
Ma nga kon na mu ca xalaatee askan wi it am nañu ci xalaat bu ñenn ñu jàppee ni ku faat ci yenn anam yi dañu la war a faat, am nañu jàpp ni du loolee kon moom mooy régler problème bi. Xëy na ñooñu di jëf yooyee xeetu jëf mën nañu leen a jël nëbb leen jant bi seen giiru ko dund, bu ñu génnul xëy na dootuñu am pexe ci façon yooyee. Am na kon noo xamante ni askan wi tey jii ku ca ne jàngat nga ca la ñu war a def ngir musal askan wi. Ñu teewlu seen i kàddu ci micro Alassane Baba tey.
Naka la nit mënee dem bay rendi beneen nit? Loolu lu ñaaw a ñaaw la. Da ngay dal di xalaat ne comme kooku rendi na nit, rey na nit, dañu ko war a rey. Yaakaaruma ne bu ñu ko reyee dina wàññi mettit bi, ndax ki dem dem na ba pare. Mais kooku dañu ko war a sanctionner bu dëgër a dëgër, à perpétuité. Amul ay baale bu defee 15 ans, 20, non, non, non.
Nit ki bu reyee nit ki, ñu jël nit ki yóbbu ko stade Amitié, ñëpp ñëw stade bi ñu rey ko. Bu ëllëgee ñiy def ñiy rey ñu doon bàyyi xel si ñuy def. Mais tant que ñu ngi bàyyi ñuy rey, ñu naan waaw dañ ko yóbbu kaso, peut-être que 10 ans bàyyiwaat ko, ñu dañu ko ne di rey.
Parce que tamit boo xoolee nu ñuy reyee léegi dafa yomb trop, rey bi dafa bëri. Ku rek ku jug rek rey, ku jug rek rey. Par exemple bu ñu jug ku jug rey, bu ñu reyoon kiir benn yoon, ñaari yoon, foog naa kenn dootul rey. Waaw, solution la en quelque sorte.
Man pour man, état bi bu jëlee solution boobu, solution boobu du dem, parce que tout simplement nit mun nga rey nit et doo ko tey. Donc man solution bi mooy ñu jéem a xool jël ñooñu ñoo xam ne dañoo nekk ci chômage, dañoo nekk ci jafe-jafe, dañoo nekk ci problème, jéem a wut solution, jéem a wut wala wut leen liggéey. Et aussi Sénégal ñaari kii, ñaari religion ñoo fi nekk, am na islam, am na chrétien. Donc peine de mort, vraiment peine de mort boobu, su fekkente ne état bi loolu la bëgg a jël, dina indi problème yu bëri bëri fii nii ci kii.
Moom Samba Sow moomee nag faat, problème am 300 000 francs la woon, mu waroon a takk jabar kon ci njeextal weer wi. Loole bokk na ci la ñu mën a jàpp gannaaw kon jokkoom jàkkaarloom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di l'enquêteur yi. Salif Sow di ci dellu si ci yenn ponk yi.
Samba Sow dinañ ko yóbbu ci procureur talaata gi bu fekkente ni téye bi ñu ko téye police yokkuñu ko, ndaxte altine gi ci ngoon la war a jeex. Li ñuy woowee reconstitution des faits, di maanaam dellusiwaat ci jéye ji ni mu demee yépp, du yàgg dara dinañ ko amal fii ay waxtu yi néew lañ ñu xamal loolu. Alkaati moo ñu ko xamal. Enquête bi kon mu ngay wéy, gars yi ñu ngi koy gën a baral jéego yi. Lu tax mu def lu nu mel, gars yi xam nañ ko. Mobile bi wàllum koppar la, sàcc la doon jéem a def la ñu xamal. Mbir mu cóol jéye juddoo ca ngànnaay bi nga xamante ni moo doon jëfandikoo di benn paaka sax, ñi nga xamante ni ñooy alkaati yi le teg nañ ci yoxoo. Moom mi nga xamante ni nee na moom moo faataate, ki mu faat moo ko bett ci biir néegam, muy dajji armoire ya foofa di fa jëli xaalis. Samba Sow 30 at la amoon. Ki mu doon dawalal la faat. Xaalis bi nga xamante ni dañ koo lebaloon soxna yi, soxna APR yi nekkee diwaanu Pikine teñ tàmbali woon di ko fay, koppar yooyu le la bëggoon a jël. Te monte koppar yi, moom chauffeur bi ak ki nga xamante ni mooy jàppale soxna si, ñoom ñoo doon dem ci kër yi di ko encaissé, di ko dajaleel seenub seef. Ki nga xamante ni nag mooy Samba Sow, moom li mu soxla woon mooy gu njëkk. Koppar yi nee ñu lañ ko laajoon 300 000 francs CFA. Jeexitalu weer wi di novembre dafa waroon denc soxna. Looloo waral coow lii lépp. Looloo waral ba Fatoumata Matar Ndiaye am 63 at, ñu fekk ko ci biir néegam mu daal di faatu, ñu daal di koy rendi. Samedi ci suba lañ ko rendi. Moom soxna si da doon sax muuru borom këram bu mu
Ngok kon leeral yi nga xamante ni mujj na ko ci indi moom Salif Sow. Mame Matar, gis nga ko, mobile bi procureur wax na ko, wàllu koppar ndem xuusu ci indi nañ ay coowal warugar ak yu ni mel, mais ci peine de mort bi askan wi dégg nga gis-gis yi nañu ca wutee. Bari na tamit ñoo xamante ni jàpp nañu ni du mooy régler problème bi, parce que ci réew yi nga junj sax ñu koy appliquer, terewul am na ba tey ji ñoo xamante ni ña nga fay wéy di faati bakkan.
Waaw, xam nga Yàlla dafa dogal moom moo ñu bind, moo ñu gën a xam li gën ci ñun. Te moom ci boppam bi nga xam ne ci Suratul Anbiya yi bi muy jox lettre de mission ngën ji mbindeef di ko yónni ci ñun, daf ko wax ne: "Wama arsalnaaka ila rahmatan lil alamin", yu wàcceewu ma la ci suuf lu dul fësal sama yërmande ci mbindeef yi. Kon kooku kenn mënu la wujjeeg moom ci bari yërmande. Moom moo wax ci Suratul Baqara ne amoon na fi jamono faat bu amee, mbokki kañu faat dañu daan dem muy juri fayuntoo, tubaab di ko wax des représailles démesurées.
Yàlla nee na ni may corriger loolu mooy ngeen indi sanction boo xam ne dañ koy yemale cote ci bopp ki def jëyi ji, mooy la loi du talion. Yàlla ku bari yërmande la, ku xam nit ñi la, moom moo organiser société bi noonu. Bu ko defee nag, bu ñu sàgganee loolu.
Mais xam nga ñenn ñi dañuy indi argument que ni xëy na fii du république islamique wala kon réew moo xamante ni charia la ñu fiy doxal. Sénégal am na convention yu bari yoo xamante ni xaatim na ko ci wàllu droit international, ci wàllu droit de l'homme, ba tax na xëy na tey ji bu ñu teg woon ci yoon woowee dañ koy daal di joxoñ ci àdduna bi ci jàppee ko xeetu recul.
Ah, du wax nañu ne Sénégal dem na xaatim benn convention pour ñu daganal borom ñaari tur yi, ñu di ko wax la convention de Genève. Fu mu mujj? Pourtant du ñu république islamique, mais sénégalais yi dañ ko rejeté fermement. Waxuñu ne que am na fi ay organisation féminine yuy dox yi jéego pour que ñu daganal yàq biir, avortement. Fu mu mujj? Sénégalais yi dañ ko rejeté, bien que duñu état islamique. Nous sommes 95 % de croyants ak suñu mbokku chrétiens yi ñuy 98. Ba tax na donte le du république islamique, waaye suñuy diine ñu ngi koy dund, te du ay tubaab yu toog ca biti ñoo ñuy wax naan nii ngeen war a doxalee seen àdduna, et cetera. Alors ba tax na suñu dellusee ci li Yàlla wax, Yàlla nee na jubluwuma ci soxore kenn, waaye dama si jublu pour ngeen am société bu équilibré. Moom lox ci suratul Baqara. Alors bi ñu amee indépendance nag, la loi sur la peine de mort mu ngi nekkoon d'actualité. Président Senghor ñaar yoon la ko appliqué. Benn bi mooy bañ ko bëggee attentat moom ci boppam. Ñaareel ba mooy ba ñu faate ba kenn le député Demba Diop te ñu tuddee ko tey stade bi. Ñaar yooyu la ko appliqué. Mais bi Abdou Diouf ñëwee, de 81 à 2000, toog na fi 19 ans, mais dindiw ko. Daf ko bàyyi muy planer comme une menace si boppu defkatu ñaawte fi. Ba boo comparé période bi ko Abdou Diouf bàyyee fii te dindiw ko ak période bi ko Ablaye Wade dindee, mais criminalité bi dafa monter en flèche. Loo tax nag ñun ñu ñaan Macky Sall ne ko gàcce amu ci, parce que américains yi ñun gënuñu leen démocrate.
Mais même bi ko Abdou Diouf appliqué wul tam, terewul Mame Matar am na fi xeeti faat yoo xamante ni ñëpp bokk nañu ñaawlu ko, te taxul woon ñu jëfee ko.
Mais eggul woon fi mu egg tey, parce que xam nga bu njëkk ba, comme ni ma ko waxee sànq, dañ la daan agressé si mbedd mi, këf sa porte-monnaie, nga daal di mucc. Léegi dañuy jël sa alal rey la. Yamatuñ ci loolu, dañuy fekk nit ñi ci seen biir kër. Xoolal Fatoumata, nitu jàmm ku am njariñ ci société bi, di dimbali ay néew ji doole. Li tax mu metti ñu ñun, suñu kóllëre de très longue date la, depuis 85 moo ak Imam Massamba Diop ñoo àndandoon nekk ay jàngalekat. Imam Massamba nekk professeur mathématique fii ci Ndar, seen classe yi dend. Kóllëre googu mësul deñ. Fu Jamra amee conférence religieuse mu nga teew, di ndaw su baax. Ñu fekk ko ca biir këram. Lan moo gën a ëpp sécurité nga toog sa biir kër? Léegi looloo xew léegi, du ñu xaar nga génn ci mbedd mi, sa biir kër lañ la fekk, def la lañ lay def. Waaw, loolu est-ce que jotul état bi jël ci mesure? Parce que nit ki bu dee da nga ne diw defoon na fi li dara fekku ko ci, mais loolu dana mën a encourager beneen saay-saay boo xam ne du jéem a bëreeg bakkanam pour bu ko seytaane bëggee xiir ci musiba mu bañ ko def.
Fii ak ñu koy appliqué wala ñu bañ ko appliqué, ndax ñenn ñi jàpp nañ ne xëy na war nañ caa mën a def référendum, xëy na askan wi wax ci xalaatam, danañu tegu ci yoon woowee am déet, li ci kanam danañu ko won. Mais fii ak boobu, lan la ñu war a def ñoom kilifa yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu kaaraange gi tey?
Kilifa yi, li ñu war a def en attendant ndax référendum dana am ak du am, nañu bàyyi tànqamlu bi. Dama ci jël exemple.
Xam lu ci naka?
Tànqamlu bi mooy, maa ngi jël exemple Kër Mbay Fall. Maa dégg chef de quartier ak imam bi ne criminalité bi fa am, agression yi fa am, trafic de drogue yi fa am, nangami leen bind nañ ko, bii ci autorité sangam, bii ci autorité sangam, mu tànqamlu leen, tontuwu leen, bii ci autorité sangam, tànqam leen, tontuwu leen. Lan la jur? Li Yàlla doon bañ ci suratul Baqara, maanaam nit ñi di fajal seen bopp. Xale yi dañu mujjee créer benn brigade d'autodéfense armé wu, jàpp kenn ci samba boy, rey ko rey bu ñaaw. Ñun d'accorduñ ci loolu, waaye li jur loolu mooy tànqamlu. Tànqamlu la muy jur mooy nit ñi di fajal seen bopp. Te
Wala yenn koñ yoo xamante ni sax yenn waxtu yi kenn du fa ñemee jaar, taxul gaa yi ñu yëngatu.
Kon en attendant référendum di am, dana am ak du am, état bi na bàyyi tànqamlu bi. Ñun am nañ des populations qui nous amènent des copies de lettres naan bii kay bind nañ ko ministre sangam, bii autorité sangam, ba tey amuñu ci tontu. Te pourtant, pour jël exemple commune ba ma jël léegi, imam ba nee na naayim bi ñemeetu la jóg 4 heures du matin tijji jàkk ji ndax ragal ko dogale. Seeni soxna yi nga xam ne dañuy yëngatu ci ay mareyeuses lañu, di dem wuti jën ci tefes gi di ko jaay géej, ñemeetu ñu jóg 5 heures du matin. Loolu la ñu war a jëkk a saafara, bàyyi tànqamlu bi. Fu leen population, s'il le faut, na ministre de l'Intérieur ut benn numéro vert boo xam ne dañ koy mettre à la disposition des populations. Quartier boo xam ne insécurité bi lëmbale na fa, Nga mën a woote te doo fay, te ñu garder la anonymat, nga ne wax leen ci lii moo gën a gaaw bind lettre.
Nga mën caa woote.
Loolu tamit bokk na ci li ñuy ñaan autorité yi.
Gërëm la bu baax, Mame Matar Gueye, vice président Jamra. Moom lañ doon dalal kon ci xibaaru digg bëccëg bi, muy wax xalaatam ci xew-xew bu mujj bi nga xamante ni kenn rafetlu ko, mu di anam ya ñu fàtte Fatoumata Makhtar Ndiaye. Jaajëfal la bu baax ci teewaay bi.
Jërëjëf, jërëjëf Ngoné.
Di ko gërëm kon wéy ci wàllu ko xibaar yi ak màggal gi, cérémonie officielle bi ci dimanche gi la woon. Bu ñu ca dellusee, dañuy taxaw ci kàddu yi kii jiite woon kon délégation bu gouvernement bi, moom Abdoulaye Daouda Diallo. Kon ñëw na indi kàddu ko njiitu réew mi, waaye it ci leen loo xamante ni nam nañ ko amal ci wàllu projet ca dëkk bu sell ba foofa it sàkku na ci askan wi ñu daal di boolewaat xol yi. Ibrahima Kane, Thierno Laurent Mendy.
Tamit ñëpp teg nañ seen loxo, gis nañu ko saa yuy jafe-jafe amee wala toll wala jaaxal yi xaw a bëri, yëkk ne ko kàddu nga wootee, ñu toog jàng alxuraan, delloo xel yi ci Yàlla, def ay ñaan ba sax yenn saa yi ñu yegg ci ay sarax. Loolu yëpp sa taxawaay bu rafet la. Président mu ngi koy rafetlu, di la ci sant bu baax a baax. Ginnaaw loolu, nee na mu ngi sàkkuwaat ñaam ci barke bés bi ak ci barke borom bés bi, Yàlla defal ñu suñu biir réew ñun Sénégal jàmm bu sax ak xewal yu bari ànd ak jàmm ba dootuñu jéggaane dara bitim réew. Nee na itam mu ngi feddali yéenam, moom président waxoon na ko fan yi passé, ci taxawaayam ci bërëbu tëdd bii di Touba ak mbooloom kër diine fu ñu nekk, ndax gën a doolal islam bi, gën a doolal jaboot yi, surtout gën a doolal seen taxawaay yéen kilifa diine yi.
Ki yor kàdduk xalif bi, Serigne Bass Abdou Khadre, moom it daal dinay indi tontu, sàkku ci kon kilifa yi Yàlla teg ci bopp réew mi ñu daal di gestu bu baax askan wi, waaye rawatina ndaw ñi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo féetee kon ci kaw gi, ndax bokk na ci loo xamante ni bu ñu leen taxawoo dana jëmale am réew kanam. Wax na it ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi ca nañu war a taxawee ci wàllu sécurité ba def ko priorité. Ñu teewlu kàddu yi Serigne Bass Abdou Khadre ci micro Ibrahima Kane.
Ndaw ñi toll ci jàng, ñu jàngale na ba ñu xam seen diine ak la ci aju lépp, boole ci yar leen ci jaamu Yàlla ak jikko ak melo yu baax yi ab julli war a am, ak def ci ñoom jom ak tàggat leen ci ñeme coono ak nangoo liggéey ngir mën a sukkandiku ci seen bopp ngir def seen warteef, mu di loo xam ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge. Yéen ñi yëngatu ci wàllu luy defar am réew, sëriñ bi nee na ginnaaw bu mu leen gërëmee di rafetlu taxawaay bi ak yéene ji, mi ngi leen di soññ ci ngeen gën a jege askan wi bu baax ngir gën a mën a xam li jiitu, gën leen a soxlaa ci seeni bëgg-bëgg. Su ko defee lu ngeen ca man ngeen taxaw ko te def ko. Nee na itam ndaw yi ngeen di bëgg a dimbale ci wàllu liggéey yu jëm ci taxawal ay bërëbu liggéeyukaay, ngeen tàggat leen bu baax ci nu ñu saytoo koppar yi ngeen leen war a jox ak yoon wi ñu jaar ba mu mën leen a amal njëriñ. Mi ngi dellu di leen soññwaat itam ci ngeen gën a taxaw baykat yi ak sàmm yi ak mboolem liggéeykat yi suqali seenum réew. Mi ngi rafetlu bu baax nag ci wépp waxtaan wu mën a indi ak déggoo ak dal ci réew mi. Mi ngi sàkku itam ci askan wi ñuy moytu jëpp jëf wala wax ju mën a indi fitna wala ak xàjjalu ko ci biir réew mi. Ci biir loolu itam ñi ngi naqarlu bu baax a baax li nga xam ne xew na fan yi ci ki nga xam ne rey nañ ko, ndax xam ne loolu bokk na ci liy taal fitna ci biirum réew, tawal fitnatu ashaddu min al qatli. Kon sëriñ bi nee na mi ngi soññ njaboot gi yëpp ak taalib bi yëpp ak réew mépp, kenn ku ci ne ñu xam ne bu nguur gi góorgóorloo itam ci def wàllu sécurité, ñoom ci seen wàllu bopp itam am nañ seen responsabilité. Kon kenn ku ci ne loo ci gisati ci loo xam ne xam nga ne lu mën a indi fitna jooju la, na nga fexe ba leer ko ba ñëpp ña ko war a saytu xam ko.
Ñeneen ni kaddu tukkee ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu baax mi, moom it sàkku na ca nit ñi ñu dellu ci borom bi, jëfee ay digleem, waaye it jëfee digley Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Noonee kon yooyu kaddu la yëkkati ci dirug màggal gi, bëgg nag ñëpp bàyyi ko xel, Sëriñ Muntaxa Mbàkke.
Nanu góorgóorlu bu baax ci sunu diine, góorgóorlu bu baax ci sunu taalibe, ndax nu ko tëlee tële sant itam, bu nu góorgóorlu ci loolu, sax ko ci, sax ci, fas yéene koo sant. Bu nu ko sant sax, waaye nu góorgóorlu bu baax li mu bëggoon nekk ca, boole ko dara, bëggal nu ko, nan ca nekk ca loola, bañ ko booleeg dara, mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal ko ni mu doon liggéeyal yonent bi. Nanu nu xam ne sëriñ bi mooy suñu lépp tey ak ëllëg. Lim nu fi bàyyil mooy suñu ndono, mooy jaamu Yàlla, liggéeyal ko ni mu doon liggéeyal yonent bi. Loolu mooy suñu ndono. Buñ ko sàggane, waxtu wu ne nañ ko teg suñu kanam, di ko soññe suñu bopp, di ko sonne suñu mbokkum taalibe. Kon ngeen déggee ko noonu, nu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax.
Sëriñ Muntaxa Mbàkke nañu ko déggee noonu, góorgóorlu bu baax a baax. Nee na dégg na LDR Yeesal njiit la te fas na yéene jëfee. Modou Diagne Fada, gannaaw discours kon xalif bi ak kilifa diine yi, lii la wax.
Mel ne daal sëriñ bi fàttewul kenn, képp ku nga xam ne teew nga fi rek, jot nga sa wàll ci discours bi. Mu nekk lu nga xam ne ñu ngi ciy sant bu baax. En tout cas ñun waa LDR Yeesal ñu ngi dellu suñu kër ak mbégte bu mag a mag a mag mu nga xam ne jëlee nañ ko ci édition bi nga xam ne moo doon 122eelu édition. Ñuy ñaanal Serigne Sidi Al Mokhtar Mbacké, Yàlla yàggal ko fi, gën a wéral ay cëram. Ñaan yi tamit jëwriñ ji nga xam ne moom la dénk liggéey bi, Serigne Mountakha Mbacké, nga xam ne bi mu waxee lépp daf ko jëriñ, delloo ko ci taalibe, yeesal ak jaayanteem. Moom tamit Yàlla yàggal ko fi te wéral ay cëram. Waaye ñaanal surtout porte parole njaboot gi, muy Serigne Bassirou Abdoul Khadr, nga xam ne bu waxee rek ñun ñi nga xam ne dañu bokk ci yoon wi dañuy ànd ak fierté. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ñaanal aussi Yàlla wéral ay cëram.
Mu jëbeli kàddu moom it Moustapha Cissé Lo waxee ca wàllu ko politique, dikkee ndam ci élection législative yu 2017, ma nga cay sax dànkaafu Khalifa Sall ni duñu ko may dara, 100 yoo jël ñett bu génnee Ndakaaru sax moometul du ko am. Ñu teewlu ko ci micro Mame Biram Diouf.
Li am te xam ne bariwul lu muy am mooy 2017 ci programme bi ma proposé ak ni ma bëgg a liggéey, budget bi ma amoon yokku na 60 % à peu près. Waaw, donc 11 milliards dem na ba 16 500. Loolu lu bariwul ci période boo xam ne restriction budgétaire la ñuy def. Mais loolu it dama leen a tegal programme boo xam ne dëppoo na ak liñ ma sas. Ma ni leen man nii laa ko bëggee, nii laa ko mënee pour objectif yi ma atteindre ko. Loolu Sénégal war na ci kontaan. May remercier ñi nga xam ne ci comité bi nga xam ne mooy valider budget bi, Sénégal lañ jóge, ànd ak Gambien yi ak Libéria ak réew yu bëri. Ouagadougou lañ jëm à partir du 29 ba le 3 pour waxtaan ci tarif extérieur commun, mise en œuvre bi ak lu mel ne APE bi nga xam ne discussion. Loolu ñun mooy sunu liggéey lu bees, loolu la ñu indi ay thématiques. Président bu Mali invité na ma, Cap Vert lañ tase, nee na mars naa def foofu réunion ci affaire paix sécurité. Xam nga foofu dafa am problème.
Moustapha Cissé Lo doon na foofu kenn ci mbiri CEDEAO, du ñàkk yeneen i jokkoo ñu del soit ca kàddoom yooyee wax ci liggéeykat yi Café de Rome ak condition ñuy liggéeyee, ña nga koy naqarlu, waaye it ca décision yu bari ñu koy jël ca kër ga du ñu leen ca boole, du ñuy xëy rek teg ko seen kaw. Loolee Sidia Ndiaye moom moo taxaw kon wax ci seen tur, naqarlu kër googe nañu ko yore ci micro kon Cheikh Hassana Fall, caméra Jafara Ba, ñu teewlu ko.
Ñu xaw a am xel mu tey. Li tax ñu am xel mu tey mooy direction bu bees bu ñëwee commencé évoquer ay problèmes économiques te ñu fi nekkaloon Plus de 10 ans, 15 ans ba ñuy dem mosuñu ko wax, dafay xaw a tey xel. Loolu la ñu wax. Waaye ak xaw a doyadi goo xam ne gi aussi dañ ko def collège des délégués du personnel, nga xam ne lépp lu ñuy entamé ci direction bi waroon nañ leen mën a woo, waxtaan ceeg ñoom, recueillir seen avis ba xam ñoom lan la ñuy wax. Après ku ci nekk la nga choisir la ngay def.
Kon Aliou Ndiaye moo doon àddu noonu ci jafe-jafe yooye ñuy dund ñoom liggéeykat yi Café de Rome. Ay bés gannaaw ba ñu fa tàmbalee defarum carte d'identité CEDEAO yi fële ca Ziguinchor, jàpp nañu ni benn bureau kott mu fa taxaw, mu di kon bureau ba nekkee ca préfecture ba waral saa su nekk fees dell lay def. Waaye la cay jafe-jafe moo di ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ca commission ba ya ñu war a liggéeyee seeni jumtukaay ca boppam moom mooy faral di panne. Foofee la ñu fekk ji Boubacar Diassi.
Askan wi génn si na ngir mën a bindu ci centre bi ñu ko jagleel ci département bu Ziguinchor te ñu ubbi ko ci préfecture ba. Centre bi dong moo fi am pour képp ku yeewoo ci département ba. Askan wi di jànkonteeg ay jafe-jafe.
Fii laa fanaan naan ataaya ba boor set nii, nelaw ma ba léegi, nelaw ma ci problème ci benn carte d'identité. Alors machine dem tuuti rek mu kale encore, ñu ne machine bi dafa tàng, mu panne.
Te ñu gaaw ci carte, jox ñu su carte ñu dem nag, parce que ñun yàgg nañ fi. Ndekkiwuma, waaw, maa ngi ne boobu ba léegi dafa yàgg. Parce que xel leen maire yaa ngi toog, paa yaa ngi toog, man sax daanu naa fi.
Président commission ba.
Benn machine la ñu am parce que benn commission la, commission mu nekk benn machine la yor. Machine bi, depuis bu ñu ko installé, machine bi dafa xaaw am ay problème, dafay dem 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 bu jékki-jékki moo kii moo bloqué, mu taxaw, mu redémarré. Loolu moo tax affaire bi yéex.
Am na sax ay citoyens yi wax ni am na ay njuuj njaaj.
Et puis ak maguy bi am si suuf. Dama gis tur yoo xam ne man maa jàppale waa ji ñu bind ko, ñoom ñu jàll suma kanam. Gis ñoo xam ne inscrire ci liste bi, ñu dugg sa kanam. En tout cas bon, dund nañ fii loolu.
Commission bi géré wul liste yi.
Les listes, c'est les populations même qui ont créé ces listes.
Liste yi moom, population yi ñoo yor seeni liste. Man bañ naa ba sax ab rang laa taamu. Su ma ñëwee, lu may njëkk a wax mooy kan moo jiitu.
Je viens ici, je ne demande même pas la liste. Je viens, je dis qui est le premier.
Citoyen yi jot nañu xelal nguur gi di ko wax li mu war a def. Sirman Doumbia am 100 at yu manqué 5.
Vous savez, cette situation-là, on devait éclater ça dans les quartiers.
Nguur gi moom dafa war a sànc ay yeneen commission ci biir quartier yi.
Rapide.
Kaddu gi benn la.
Na buur bi na ñu dimbale mu gën a woyofal ñu, mu tas ko ci dëkk bi, mu tas ko ci dëkk bi.
Et puis aussi mu am au moins deux wala trois machines par commission.
Président commission ba joxe ci xalaatam.
Benn commission mënu jël l'électorat de Ziguinchor, c'est pas possible, mënu nekk. Am na yeneen commission yoo xam ne dinañ ko installé. Bu ñu koy installé commission yi, ñëpp nañu am seen carte.
Ak lu mu mënti am, li askan wi war a def ngir mën a bindu, nguur gi daf kaa yombalal, ndaxte carte d'identité ak photocopie bi rek la ñuy laaj, wala boo carte d'électeur ak photocopie ba.
Wàllu tàggat yaram, ñu tàmbale ko ak daan wi dal ci kaw arbitre ghanéen bi. Moom nag moo nekkoon doon arbitré ci diggante Sénégal Afrique du Sud. Moom Joseph Lamptey moom teg nañ ko 3 weer yoo xamante ni CAF daf ko daal di suspendre. Loolee waral ca Gabon du fa am taxawaay. Cheikh Hassana Fall.
Joseph Lamptey du bokk ci arbitre yi sifflé ci CAN 2017. Arbitre ghanéen bu jiite matchu Afrique du Sud Sénégal aj nañu ko 3 weer. Ndogal bi waa CAF jël ko ginnaaw ba leen waa Fédération sénégalaise de football yónnee bataaxal di nakarlu doxalinu bile arbitre. Ginnaaw loolu, ñii di waa commission arbitrage bu CAF jàpp ne kii di Joseph Lamptey dafa juum ci ndogal yu bëri yu mu jël ci boobu la ndaje. Ci fàttali, arbitre ghanéen bi dafa sifflé loon waa Afrique du Sud ab penalty bu amul fenn, tax ba waa Sénégal ñàkk bile match. Ñu aj Joseph Lamptey 3 weer, waaye du dindi lajj gu sunu gaynde yi def ci boobule match bokk ci éliminatoire yu Coupe du monde 2018.
Maire bu commune bu Louga moom nag taxaw na ngir Louga Basket Club daal di tegaat loxo Coupe du Sénégal. Mu ni daal liggéey boobee kon danañu ko sumbu taxaw taxawaay bu am solo ci Sénégal, waaye it ci dendu Afrique ñu mën leen ca ràññee. Nee na lépp lu di jumtukaay, waaye it suwër yoo xamante ni fu ñu nekk bu ñu gisee ni war lañ leen a mën a jëri, danañu ko def ñoom Louga Basket Club. Moustapha Diop kon waxee nu ni mel ca final kon coupe ba foofee ñu daal di ko jagleeloon, moom la ñu bàyyile woon kon boobee final. Mu àddu ca kon wax ak Thierno Fall, lii la ko dénk.
Alors ñaari équipe yi tey vraiment assisté nañ final bu rafet rafet bu neex.
Boo xam ne ASC Dëkkandoo la woon ak ASC Neexle. Yàlla dogal na ASC Dëkkandoo jël na coupe bi, mais ASC Neexle démérité wul. Vraiment di wax ne ñun, comme ni ko président Macky Sall sant ñu ko rek, politique ndaw yi dafa am solo ci askan, parce que ndaw yi ñooy màgg, ñooy yor ëllëg dëkk. Ba tax na lépp loo xam ne daf leen di motiver, lépp loo xam ne daf leen di yëngal pour vraiment ñu mën a participer développement dëkk bi, dañ ci def. Moo tax boo gisee depuis bi ñu ñëwee ci maire yi ba léegi, ñu ngi investir ay moyens yu am solo yu jëm ci affaire politique jeunesse bi. Boo gisee sax année bi weesu, mais boo xoolee ci basket bi, investir nañ ci ay moyens yoo xam ne moo tax pour la première fois équipe locale lu basket bu Louga gagné coupe du Sénégal. Te bëgg nañ koo dolli parce que recruté nañ ay joueurs yu bëri ren pour ñu mën a jël championnat bi, jël coupe du Sénégal bi, demaat encore représenter Louga.
Mer baa nga kon yegsi ci wàllu yéenekaay yi li ñu xëyee ak Soxna Nata Mbaye.
Daleen ak jàmm. Yéenekaay yi xëy tey ci naqar, tiis ak jaaxle bi sénégalais yi yeewoo weesu. L'Observateur, Le Quotidien, La Tribune, Walf Quotidien, Témoin, Enquête ak Réew Mi, ñoom ñëpp wax ci. L'Observateur ne ñu le film de l'horreur. Yéenekaay bi dellu si ci faatu Fatoumata Matar Ndiaye, cinquième vice-présidente Conseil économique, social et environnemental. Jamono ji quartier Xurunaar ba ca Pikine wéet ni yeneen bërëb ci Sénégal ndax màggalu Tuubaa gi. Jamono jooju la fa yëf yi xewee. Ba 7 heures jotee, Samba Seku Sow, chauffeuru soxna si, ñëw ci kër gi fajar teel, dugg ci biir néeg bi ci waxtu yi Fatoumata nekkee di sangu. La ko fa indi woon sàcc xaalis bu bëri bi ñu dajale woon aljuma bi, jëlee ko ci ay groupement féminin yu nekk ca Pikine. Fatoumata Matar Ndiaye mi teeñ ñi 2 weer ba léegi mënul woon génn kër gi, ba tax na chauffeur ba ca boppam la yabaloon mu jëli ji xaalis bi. Yéenekaay bi dolli ci ne ndekete yoo Samba dafa ne woon dafay joxe may bu njëkk lu toll ci 300 000 francs, naroon takk jabarit week-end bi ñu dëgmal. Soxna si génn ci duus bi, gis chauffeur bi nekk ci néeg bi di fuye, bëgg a sàcc xaalis bi. Ginnaaw ay yuuxoom, terewul Samba Sow jël ko, daaj ko ci suuf, rendi ko xattit. Loolu moom ci boppam moo ko nettali l'enquête kat yi. Rakku conseillère bi, ba mu déggee coow li la yee Amadou Ba di doomu Fatoumata ci boppam, moom muy ñëw ci couloir bi, daje ak chauffeur bi, ñuy xeex xeex bu metti. Chauffeur ba yamu ca, jël paaka ba daldi ko koy suuj ca put ba, mu yuuxu daanu këlëb ci suuf. Li des ci kër ga ak dëkkandoo yi, ñoom ñëpp daw si ñëw. Moom Samba Sow daw ci benn kër ñaari étage, yéeg fa taxaw ne day xaru. L'Observateur ne ñu ay fooxal képp la, da doon naxaate. Bañ ne suba la yëf yi di am sax, moom dafa taxawoon fu nekk naan patronam da koo may 10 000 ngir mu dem màggalu Tuuba, di jox boppam alibi. L'Observateur dellu si waat ci jaar-jaaru vice-présidente Conseil économique, social et environnemental bi, Alassane Anne, ci biir journal bi. Xamal ñu it ni chauffeur bi ëllëg sa ba mu defee njombe bu mag boobu ca la naroon féete anniversaire am. Procureur de la République Serigne Bassirou Gueye ne faat gi li ko waral koppar képp la, te boo moyul moom Samba dinañ ko tëj giirub dundam, maanaam perpétuité. Samba Sow, le chauffeur de l'horreur, mooy xët wu njëkk Le Quotidien. Dellu si waat ci conférence de presse bu Serigne Bassirou Gueye, yéenekaay bi ne gànnaay bi jamono ji saisir nañ ko, chauffeur ba dinañ ko déféré, yóbbu ko ci kanamu juge d'instruction bi pour assassinat. Procureur yamu ca, nee na du daraay politique, le mobile est financier, koppar képp moo ko tax a jóg. Mu mel ni kuy wax ak waa Walf Quotidien ñi xëyee leneen ci seen xët wu njëkk. Yéenekaay Front de terre bi ne li waral faat gi am na lu bëri lu ci leerul ci bopp nit ñi. Procureur li mu wax it dafa teey xel. Yéenekaay bee ko wax ci biir journal Enquête. Daxa Njaay, càmmiñal Fatoumata Makhtar Ndiaye, ne chauffeur bi dafa xaar ba nekku fa mu def ñaawteef boobu. Bu doon jamono jooju fekk na ko ci Ndakaaru, wu leer na ko ni bu ñu robee jigéenam dinañ robit chauffeur bi. Samba Sow du nit, La Tribune moo ko wax, nee na patronam defal na ko lépp, moom ab purux la. Waa Pikine jommi jomeet la ñu def. Imam Massamba Diop bu ONG Jamrane ci diirub 2 weer képp wàññi nañ 12 ñu faat fii ci Sénégal. Peine de mort dellu si waat fi nekk na lu am solo, mënatun koo bañ. Bëri na ay sénégalais yu xalaat lu ni mel tamit. Le Témoin moom leeral ñu ci Amadou Ba, doomu conseillère bi, moom ñu ne génn na ca urgence hôpital principal, jamono ji bakkanam nekkatul ci xottu gerte. Suñu naataango Assane Samb ci biir Réew Mi Quotidien ne rey nit ak naan ndox la ñu yemale léegi Sénégal. Ku tiitul woon war ngaa tiit. Bés bu jëf ji ñaaw jooju amee woon, ay millions ngi doomi aadama ñu ngi doon dem ca diwaan bu sell ba Touba Mbàkke ngir sargal, delloo njukkal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Le Populaire nañu ci xëtamu njëkk la série de meurtres inquiète Touba. Ci cérémonie officielle bi, xalif général kullu murid Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbàkke ne nit ñi dañoo war a dellu si waat ci njàngaleem diine, njàngaleem alxuraan, loole it ngir fexe ba ndaw yi mucc. Ci biir L'Observateur, xalif général bi ne ñuy moytu it bépp discours boo xam ne dafay jaxase doomi aadama yi. Serigne Bass Abdou Khadre di ñaawlu ci nit ñu bëri ñu ñuy faat ci sunub réew, muy fàttali ni nit nga faat benn nit képp mel na ni faat nga àdduna wërngal këpp. Le Soleil quotidien national def ñeenti page ci cérémonie officielle ak xew-xewu màggal gu mag gi. Xalif général kullu murid ñu ne fitna gi am Sénégal jaaxal na jëwrin bi ñu dénk wàllu kaaraange biir réew mi, di rafetlu bu baax a baax kilifa diine yeeg seeni woote muy déggoo ci diggante kër diine yépp. Ñu dem ci wàllu tàggat yaram. Coach bi ak Fédération sénégalaise de football def nañu taxaw seetlu ginnaaw match diggante Afrique du Sud ak Sénégal ca Polokwane. Stade yéeni kay moo ñu ko waxal, ñu ne Aliou Cissé profité na ci wane feuille de route am ngir CAN 2017. Sunu lamb, Ama Baldé la jox kàddu ci altine gi, muy wax ci combat bi nar.
Nar a dox digganteem ak Papa Sow. Mu ne moom risque la jamono jile, te bés bu combat bi amee, il sera au top, maanaam dara du ko téye. Mu cay dolli ni gisul lan moo war a mën a tax muy ragal waa Fass. Ñu yendu ak jàmm.
Yéen ak jàmm, jaajëfal ko bu wér moom soxna Naata Mbaye, gërëm leen bu baax yéen ñi ñu wandaloon benn waxtu ba léegi. Rédaction bi incha Allah danañu dellu si 19h30, 20h ci yeneen i xibaar. Ñu yendu jàmm ak Télévision Futurs Médias.
Yegg si leen ak jàmm ci suñu service voyance di gisaane. Sikki sàkka jeex na ci seen ëllëg. Da ngeen a bëgg a xam lu leer ci seen avenir, bëgg a xam ndax projet bi may dugal sama xaalis dina dox am du dox, liggéey bu ñu may jox ndax dina baax ci man am déet, li may yaakaar ndax dinaa ci jot, soxna si ma bëgg a takk wala waa ji ma bëgg a sëyal ndax suñuy wërsëg dëppoo na. Loolee lépp léegi mën ngeen ci am lu leer, lépp dëppoo ak seen aada ak seen cosaan. Laaj leen seeni laaj en direct 24 heures sur 24, 7 jours sur 7 ci 88 628 03 03 wala 88 628 43 43. Ab sarax sax bu ca waree danañ leen wax lu ngeen di génne ak nu ngeen koy génnee. 88 628 03 03 wala 88 628 43 43.